Dafa bëri ci ñoo xam te ne nii, au-delà des chauffeurs, mun nañ wax ne que ne bokk na ci lu tax tey accident di am. Dañ koy wax, dinañ ko waxaat, et demain dinañ ko waxaat encore, parce que dañ naan défaillance humaine moo njëkk a am. Défaillance humaine mooy lan? Mooy chauffeur bi nañuy pointer du doigt. C'est vrai, chauffeur yi am na ñoo xam ne mënuñu dawal, ça c'est clair, xamuñu code de la route nuñ koy respecter. Beneen bi muy cupidité, muy bëggum koppar, jàpp ne mbir yi ci nga war a tekki tey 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 tey, doo noppaliku, yor nga oto yàpp ay nit nelaw, Yàlla tere, Yàlla tere, accident yi di am. Mais beneen bi tamit muy indiscipline boo xam ne kenn mënu ko comprendre, jéggi dayoo, surtout jëmale ko ci yenn dawalkat yi. Et ça, on le vit pratiquement tous les jours. Muy man di yow ci tali bi, da ngay gis yenn dawalin yoo xam ne da ngay xam ne lii reewande kese la tudd. Mais beneen bi nga xam ne moom moo ci amaat te mu gën a doy waar moo di ne buñ ci jugul, accident yi dina gën a bëri. Te pourtant ñi ngi wax renouvellement parc automobile, ñi ngi wax woy yenn oto yi warul daw. Am na yoo xam ne oto yoo xam ne ay ñànkar nañ, d'accord, mais bus yi di def accident ay bus yu bees la, parce que nekkul bus yi nga xam ne yu yàgg nañ doon gis yu doon daw. Bus yi di nga xam ne moom la booy di dawal wala moom la gaañi di dawal, li ci ëpp ay bus la yoo xam te ni yu bees la, yoo xam te ni yàggul, ay moins de 10 ans la, wala bu bëree ba bëri 10 ans la am.
Yàggul de.
Kon dañuy jàpp ne bus la boo xam ne mi ngi en état, parce que ñun fii Sénégal, oto yi ñuy dawal ay moins de 8 ans la, moins de 10 ans wala tout au plus 10 ans la oto bi di am. Am na nag ñoo xam ne am nañ 50 ans, ça on n'en discute pas. Mais boy yi mënuñu dawal bus yi. Et ça, je l'ai dit, dinaa ko fi waxaat: bus yi di xale yi di ñuy dawal dinañ ci yàgg di am problème, parce que tàmmuñu non seulement bus boo xamante ne nii lépp day nickel, day nooy neex, nga mën ci dawal, mën a contrôler li ngay dawal. Loolu benn la. Deuxièmement, mais bus yi na mu toll aussi, bu fekkee tàmmoo di dawal lu toll noonu ci oto, mais des fois da ngay juum ci dawalin ba. Kon donc loolu, bu fekkee tàmmoo dawal bus yu toll noonu, forcément lii lay rek lay jur. Mais leneen li ci gën a doy waar te nag mooy lépp moo ëmb lépp, mooy responsabilité État du Sénégal. Suñu autorités yi ci boppam, ñoom ñoo am problème par rapport ak décision yu ñuy jël. En 2017, Abdoulaye Daouda Diallo moo njëkk a taxaw fii les 10 commandements xawma lan pour l'insécurité routière. Ana mesure yooyu? Ñu ñëwaat 2022, accident cyclo bi am, Mansour Faye s'est déployé sur les lieux, ñoom ñëpp ñu dem, président de la République, on s'est mobilisé, def deuil national. Mais léegi nañ xoolaat ci mbedd mi ba xam renouer wuñu avec ces vieilles habitudes. Lu ñuy wax ay visite technique ak yooyu yëpp, dama ne la accident yi, ñaanuma ko Yàlla, on le souhaite pas, mais dina continuer parce que laxisme bi nga xam ne moom moo ci am, autorité yi amuñu autorité bi nga xam te ne nii dinañ ko mën a exercer.
Mais Mamadou Fofana, ñoom bu ñu dëgëralee ñii génn manifester, askan wi ñenn ñi ci ñoom daal di topp seen ginnaaw ne li ñuy manifester dëgg la ci ñoom, ndax nag ça reste dans le secteur informel. Est-ce que l'État se doit d'avoir une certaine fermeté dans son autorité vis-à-vis de ça?
Mais su boobaa dara tu muy nekk état. Et justement foofu mooy problème bi. Pourquoi état war a reculer ci ay pression? Mais ñii faatu ñi, ñii faatu ñi, sa waay, ñun ñii di dund gënuñu leen ci dara. Pourquoi kon état warul jël ay responsabilités, taxaw ci avec fermeté ne lii moom mooy am? Mais bu fekkee ne day jël benn décision, nga wëlbatiku, ñu teg la pression, nga dellu gannaaw, mais nekkatuñu ci république, nekkatuñ dans un état de droit. Et tey xam nga li gën a grave mooy lan? Fa laay terminer. Mooy gis nga état bu ñu demee ba nga xam ne autorité amatu ci, bu ñu demee ba nga xam ne autorité amatuñ ci, nañ jàpp ne nekkatuñ ci état. Su boobaa nañ ko tas, ku nekk ñu jox la sa wàll, ñu xam ne réew mi noonu la mën a demee. Et non si.
Un no man's land.
Ñu jaay ko la ñu tay la ko, ku nekk jël wàllam. Au fait, gis nga Asma, wàllum l'accident yi ngay gis nii ci tali bi, les responsabilités sont partagées, ndax ku si nekk bu respecté woon li la war, accident du am. Gis nga tali bi, ñu wax ko mu neex mu naqadi, indiscipline bi ci am, tant que mi ngi fi ci dawalkat yi, tant que mi ngi fi, accident du fi jóge, ndax nu leen neex la ñuy dawalee. Si ñi ma ko sañ a wax, da ngay gis koo xam ne ni chauffeuru camion ak bus bi rawante ci tali bi, du benn bu dul ñaar di rawante ci tali bi. Mais est-ce que loolu Jarul ngay jël la machine à remonter le temps, parce que boo waxee Sotrac sax dafay sori, mais ñi nekk Dakar Dem Dikk, mais di nga gis ñu dawale noonu amul.
C'est ça aussi, une formation agréée.
Nga Chauffeur, ñoom boo leen gisee dañuy correct déjà, amuñu droit sax xayadi, dañuy correct ba pare respecter code de la route, di dawal normalement, xëccoo ñu ci tali bi. Bu ñu waree taxaw arrêt, taxaw arrêt, bu ñu fa warul taxaw dem. Mais gis nga, da ngay gis fii ci bus Tata yi, fu leen neex déjà la ñuy taxaw, nu leen neex la ñuy taxawee. Nga gis benn taxi boo xam ne day dawal ba ci digg tali bi, jékki-jékki gis ku ko tàllal loxo parce que client rek, mu arrêté brusquement, oto bu nekkee ci ginnaaw daal di koy mbëkk. Loolu kan la? Lu ci état man ci loolu? Nit ki di dawal nu ko neexee, lu ci état mën? Xam nga leen lan la mën état? Sanctionné. État lan la mën? Gis oto bu màgget boo xam ne nii daanaka warul daw ci tali bi, mu daal di koy arrêté. Mais malheureusement ñoom seen responsabilité foofu fan la? Dangay gis oto boo xam ne dem na ba màgget ba xubu daas, boo ko laajee ay kayita mu génn la visite technique, fa mu jaar ba am visite technique.
Ah waaw, bu jeex tàkk.
Oto bu màgget boo xam ne tey jii mënul nekk sa kaabu pitax, nga jël ko pour def ko kaabu pitax nii, ah, nga laaj ko ay kayita mu génn la visite technique, fu mu jaar ba am visite technique.
Fan la jaar ba am visite?
Mais loolu tamit, loolu yëpp tant que géré ñu ko, accident du fi jógee.
Problème bi, c'est un problème général. Parce que problème bi day interpeller conscience bu ñëpp. Autant le chauffeur, même le client boo xamante ne yow yaa ngi yéeg ci bus boo xamante ne c'est pas sûr. Mais yow, à plusieurs reprises, ñaata yoon ngay gis bus buy def, chauffeur buy def lu ko neex, client yi di yuuxu, mais yoonam newu ci. Mais ñaata yoon ngay gis ci réseaux sociaux yi benn chauffeur Tata di wàcc di mandi, di wàcc di kenn xamul.
Voilà, Ndiaga Ndiaye.
Voilà.
Parce que c'est.
Voilà, c'est ça. Donc là, on parle vraiment du transport, vraiment du transport routier.
Et l'état des routes aussi.
Voilà, et l'état des routes, parce que aussi route ou croisement. Maanaam yow da ngay ñëw, keneen ki ñëw, c'est quand même assez rare maintenant.
Étroitesse.
Et voilà, l'étroitesse, xam nga, et puis l'éclairage, il y a beaucoup de choses.
Parce que la qualité des routes quand même, il faut le dire, ces dernières années, c'est beaucoup amélioré.
C'est beaucoup amélioré ces dernières années.
Il y a une amélioration.
Waaw.
Mais en tout cas, bon, mais il faut vraiment que chacun s'y mette. Et puis aussi, man, problème bi mooy c'est que le secteur des transports là, c'est fortement, il y a beaucoup de syndicats. C'est-à-dire c'est des lobbies, donc il y a des choses, on ne peut pas les interdire, ou bien l'État, comme Fofana a dit, est toujours obligé de faire des conciliations, parce que bon, ben, ça touche certaines sensibilités. Bon, je ne vais pas vous dire suivez mon regard parce que vous êtes déjà, vous voyez de quoi je parle. Donc voilà, loolu yëpp quoi. Bon, ben bref, de toutes les façons, l'essentiel vraiment, c'est de trouver une solution. Des accidents, il y en aura toujours. Mais quand tu vois des accidents yoo xamante ne ay problèmes techniques, problèmes matériels, problème, c'est évitable quoi.
C'était évitable, oui.
Et puis parfois même, Alioune Souaré bu dëkk Tëngéej, quand il était député, il avait même proposé des solutions. Soit à soirée, waaw.
Permis à point yi.
Voilà, permis à point, il a proposé des solutions.
Moom moo ko annoncé woon.
Donc bref, essayons de trouver une solution et puis
Très bien. Merci beaucoup.
Ci accident yi moo gën.
Peut-être on poursuivra l'actualité avec la tribune.
Ci accident yi.
Waaw, waxtaane ba tey rek maître Abdoulaye Wade.
Jamono jooju. Wàllum accident yooyee sax, sunu tunnel bee nekk fee Tëngéej, tunnel booy génne si juuti bi dugg ci tunnel bi jaar HLM. Lëndëm na guddi gi, dañu fay agressé, dafay am ay accident. Am na mbër moo xam ne foofu la def choc, décédé. Bay Tabaski.
Ndeysaan.
Foofu, xale bu ndaw. Foofu la def.
Mook VDN 3 bi ñoo.
Mooy sunu tunnel, genre tunnel la sax, lu ndaw la de. Turu tunnel la. Teer bee jaar ci kaw, ñu xotti si suuf noonu rek. Ay accident dafay am. Nañu si def lumière. Nañ ñu dimbali.
Ageroute.
Nañ ci def lumière. Parce que accident démb dafa am ku ma oo, daf ko dafa wax a wax a wax wax ba sama noppi di riir.
Dëgg la.
Nañ ci jàpp. Parce que tamit accident yi bu dul.
VDN 3 bi Dem rek amaat na accident.
Si yéen moom léegi ngeen jeex. VDN 3 bi.
Te man mënuma comprendre li tax chauffeurs yi mënuñoo, bon, c'est pas forcément tous les chauffeurs, mais ñenn ñi bokk. Parce que ce qui me vient en tête mooy temps yële, dans le secteur des transports des hydrocarbures, je crois, am na syndicat bu déposé woon préavis de grève pour dem. La leen merloo woon ba ñu dem grève bokk na ci ay caméras de surveillance yu ñu leen bëgg defal ci biir camions yi, ñoom ñu ñuy bañ.
Tu te rends
Pourquoi ils ne seront pas contrôlés dans leur comportement?
Tu te rends compte?
Pourquoi?
Est-ce que est-ce que vous vous rendez compte?
Alors qu'ailleurs,
Non, fii ku fi nekk dafay nekk.
Ceinture de sécurité par exemple, c'est obligatoire. Il faut ki lay jox camion bi xam ndax takk nga ko. Et il faut mu xam ndax yor nga cigarette ou yoroo cigarette, parce que am na Est-ce que tu n'as pas
Wala yor nga canette.
Boo jël chauffeur, jël ko responsable.
Est-ce que yor Est-ce que yor nga canette wala yoroo canette?
Ko bàyyi njaboot kër ga. Oui.
Parce que ci la bokk ah.
Nu leen neex la ñuy dawale.
Faut surveiller ton comportement Pour mieux assurer ta sécurité, yow ngay bañ.
Waaw, dañuy jël ay canette. Chauffeur yi dañuy bàyyi.
On est un peuple très capricieux.
Dañuy
Nay dégrainer.
On est capricieux.
Chauffeur yi dañuy dégrainer ba pare ñu bàyyi canette. Nañu bàyyi canette.
En tout cas, État kenn du ko gérer ak état d'âme.
Rek.
En tout cas, mais nag Mamadou Fofana.
Gars yi bu ñu géré wul ak état d'âme, après yéen a fi toog aussi di leen dal.
Di leen taal micro.
Voilà, dañu war a am yërmande si seen aw askan.
Ah déedéet.
Ay liggéeykat lañu, ay borom kër lañu, nañ leen jàppale.
Am yërëm, non, defal na.
Qui ne passe pas.
Il y a ce qu'on appelle la carotte ak le bâton.
Parfois nga jël bâton nag.
Waaw, parfois day laaj nga jël bâton parce que mënuñu fi nekk aussi nit ñi di jël di tay la bakkanu jàmbur yi noonu.
Waaw, caw sa xiir.
Mais état kenn du ko gérer ak état d'âme.
Ma koy nuyu baax.
Je suis formel.
Sama benn yaay bu nga xam ne daf ñuy teewlu fajar gu jot, maman Ndeye Maguette Guèye, yaayu feno, ma koy nuyu, sama rakk ji, rappeur bu mag bi, maman Ndeye Maguette, yow dundal depuis Jokkul Kaw. Tonton Guèye, conseil lébu des notables, ñu koy nuyu baax, mais may nuyu Laas Badiane.
Man maa ngi nuyu maman Jamila.
Président la, kooku mooy sama président.
Laas Badiane borom jëm kanam, ne kenn du moom.
Non, dama amoo président.
Ndekete
Mooy sama président.
Amoo benn
ndekete moom Grand Yoff, Laas Badiane.
Grand Lat.
Jëm kanam.
Grand Lat.
Non, dama koy gis ci Facebook bi day defante ba naaw.
Waaw, yow sa waay
Mooy sama président.
Non, Laas Badiane.
Du dara.
Asmaa nga ne yaa ngi nuyu kan?
Non, mais nit ku baax la nag.
Maman Jamila.
Mama Jamila.
Mama Jamila.
Jamila mi ngi seetaan.
Nga nuyul ma Bokar. Bokar Gueye bu Grande Gueule. Ak magam Mamadou Gueye.
Gueye Ah, magam.
Góor gi def ma yónnee démb vocal. Dama déglu ba sama yaram dafa daw.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Ñu leen di gërëm baax, suñuy kilifa lañu.
fu baax bi fii la. Matinal bu baax bi fii la.
Ñu na.
Ñu yéeg ci kaw tribune bi.
Jot na.
Ngeen jàkkaarloo équipe bu baax bi.
Waaw.
Ci émission bu baax bi.
Loolay fulla.
Walaay.
Ci télé bu mag bi.
Walaay, ci bokkul safin.
Bi maa la ko wax, ci bokkul safin.
Xëyum 404 ak ngontum avion bokkuñu de.
Maa ngi Maa ngi gaaruwaale ti comme man 1 2 3 ñu bindal ma.
Gaarawaaleeti.
Ku mu neex na jàppee ko noonu rek.
Le gaaruwaale de Mame Mbaye Ndiaye.
Xëyum 404 ak ngontum avion bokkuñu.
Maa leen ko may. Ci ñi nga xam ne ñoo may bindal yooyu noonu. Le gaaruwaale de Mame Mbaye Ndiaye.
Ñoo ko déggee noonu rek, seen noppa saf loolu rek.
Waaw, déggee leen ko noonu leen ni mu leen neex. Aja tribune yéen kaay dafa ñëw ci li ñu doon waxtaanee sànq. Juróom ñoo faatu démb rek, ci bëccëgu démb bi rek. Juróom ñoo faatu ndax lan? L'accident bu nga xam ne am na booy dugg sa Louga. Nee nañ yebb yebbalu taw mi moom moo tax l'accident yi am. Bu fekkee saa bu yebba yebbalee accident am nag, dana doy waar. Léegi ñu jeex. Juróom ñoo sa faatu, 31 ñoo ci jëlee ay gaañu gaañu, maanaam 33, am ci 13 yu nga xam ne, maanaam 13 yu nga xam ne ay blessé grave lañu sa diwaanu Louga. Ani lan moo ko sookee? Ñu ne nguur gu nga xam ne nii daanaka day taf yëngal, nguur gu nga xam ne nii fullax fayda dañu doon xaar ci moom daanaka amu ko. Loolu moo sabab ah.
Yaa fuus.
Yaa fuus, yaa ko ci dolli. Nguur goo xam ne Mamadou Fofana nee na da ngaa yaa fuus moo tax ah accident yi bari lool ci tali bi. Hécatombe, maanaam uwa, nee na ay bus ak ay njaganjaay yu nga xam ne ni ay ndem si yàlla la ñu war a doon, tey jii ñooy daw si tali bi. Ay bus yu nga xam ne nii daanaka boo si doon dugal ay pitax sax, am na si ñoo xam ne moom la ñuy jël oto yooyu def ko pour pitax mbunu. Am na ñoo xam ne bus yoo xam ne dañ ko waroon jël yóbbu ko géej ngir repos biologique bi nga doon wax sànq.
Tëmbal ko foofu.
Tëmbal ko géej ngir jën yi di si jur. Nee nañ yooyu la ay nit di dugg nag fa nga xam ne pour repos biologique la, ay nit di ci dugg di dem di voyage yi. Ay bus ak ay bus njaganjaay yu nga xam ne nii ëpp nañu 50 at, 50 ans boobu man juddooguma, ñuy daw ba léegi di yëpp ay nit. Yëpp nañu sama maam, sama maamaati maam, ba tey ñu may yëpp. Nee na bus yooyu ñooy daw tali bi, ñooy def l'accident yi. Ay chiffres yu nga xam ne nii daanaka tax na nag faw ñu def ci ak taxaw seetlu, te nag dafay gën di yokku, donte nguur gi à chaque fois muy wax ne ko dinañ jël ay mesures, jël nañ mesures yoo xam ne dañu koy jël, waaye ba fii France 500 décès par accident lu mu gàtt gàtt. Jëlal focus sur les grands axes de la mort. Tey daal yéen a kaay groupe des médias ci accident yi la dem, ci tali yi ak ña cay faatu. Nee nañ bërëb yi nga xam ne fa la accident yi di gën a bari moo di l'axe Kaolack, ci accident yi la. Tamba accident yi bari na fa. Bakel moom moo jiitu ak nag faatu yu bari moom la ñu fay nemmeeku. Louga, Linguère en deuxième position. Moom ñu mu gàtt gàtt rek, nee nañ ci at mi rek comptabiliser nañu toll ci 45 décès fi ñu tolloogum nii, te at mi dafay doog a xaaj. Yéenekaay bi dikk ci l'accident yi nga xam ne nemmeeku nañ si ku wax dem beex dikk bi ci tali bi, wax si géej gi ak Mamadou Lamine Diallo. Tey ji nag yow, tey yow yaa fi ne ndekete. Tey moom comme te jàpp wax na si nappkat yi moom, tey moom laa faral. Mamadou Lamine Diallo borom tekki nee na problème mu napp bi, pêche artisanale bi, du lenn lu dul ay autorisation yu nga xam ne ñu ngi koy jox ay bateau coréen, espagnol, russe, tey ñu boole si ay bateau chinois. Kon géej gi lu ci des, ñun lu ñuy napp, buñ jëlee autorisation di ko jox ay bateau coréen, ay espagnol, ay russe, tey ji ñu rax si chinois yi, daanaka géej gi jeex na. Moom Lamine Diallo nee na lii rek mooy problème mu géej gi, problème mu napp mi lii rek la, jërul wiiri wiiri ba daal di sonn. Ñu jàll ci njàkk alkaali Massamba borom jam-jam ja sa gànjool ndikku ca Rosaar.
Mais sa coro.
Bàyyi war a waat saar.
Parce que
Nee na.
Ni jigéen ñaale ki nga xam ne moo di Tons Daouda Niang.
Le plus fidèle des libéraux, moo nekkoon maire bu Tëngéej. Ma koy nuyu baax, Tons Daouda Niang.
Waaw.
Suñu inconditionnel la bokk.
Waaw.
Ba mu nekkee PDS ba léegi jógew masul cuubu. Ciment la benn yoon lay tooy. En tout cas njaag bu mag daal dinay génn. Moom Abdoulaye Wade. Moom saa bu waxee rek neexul ma ne dañ ne école bu nekk am nga directeur. Mais arène politique bi moom mooy seen directeur.
Mooy seen baay nga ne directeur.
Ah, mooy seen baay. Day diis. Mooy seen maam.
Kii du directeur, recteur la, recteur.
Damaa ne seen baay, seen maam, seen maami maam.
Recteur.
Seen baay, seen maam, seen maami maam.
La sunu taasukat bi nekk tës, nu mu tudd? Mor Thiam.
Mor Thiam, waaw.
Mu ne école bu si nekk am na directeur. Waaye taasukat yi si réew mi bàyyi seen directeur. Waaye école boo gis am na directeur. Waaye arène politique bi mooy seen recteur.
Ba
Recteur, parce que université la.
Maa la wax lii, maam.
Mooy seen baay.
Maam bu waxee rek nga xam ne maam wax na. Te bu ñëwee rek xam nga ku jàng moo tax nu mu tudd Idrissa Seck bu waxee mu safe, président Macky Sall bu waxee mu safe, ku leen teg ci yoon bi mi ngi
Nga xam ne ñëw na.
Maam.
ni si fii la ñu mbappate arène baa ngi. Maam nee na ku ma xam-xam ne man du ma dox si ay néew ngir dugg palais. Ku ma wax ji yóbbante la. Nee na man ku ma xam xam ne du ma dox si néew di dugg palais.
Moo da doon rappeler en fait vidéo boo ko seetaanee, da doon rappeler anecdote, mu ne toll woon naa ci élection présidentielle boo xam ne bu ma ne woon gaañ yi nañ
Ah, lu mu doon wax? Foo xam ne
Yóbbu leen ba pare.
leen dem palais, ñu dem palais ba. Mu ne mais dama jàpp ne am na lu gënoon a mën a am solo te ñu war ko sàmm.
moo di
Muy élection moo war di départager nit ñi.
Urne. Way.
moo tax mu dellu ginnaaw.
Oui, mais en toile de fond, peut-être loolu communication la woon rek. Man lecture bi ma ci am mooy Ablaye Wade day wane ne ñi ngi préparer activement le retour de Karim Wade.
Ñaaw.
Parce que boo xoolee depuis un moment wax na ci lu jëm ci ba ñuy jaay vente de carte yi, justement pour remobiliser les troupes.
Njaag bu ndaw.
Un militant sympathisant, 10 inscrits.
Ñëwaat na ci inscription yi justement di ci waxaat, di leen lancer message codé. Et boo xoolee même au niveau national wala boo jëlee territoire national, PDS ñi ngi activé wu comme pas possible présentement, parce que jàpp xam nañ ne Karim Wade day ñëw sous peu, dootul yàgg Sénégal.
Kon Sénégal neex.
Léegi nag
Non, léegi mu ñëw.
Mi ngi xeeñ.
Bàyyi galotaal bi.
léegi nag
Loolooy xeeñ en fait.
Bas Mbàkke.
Kon langum politique bi neex.
loolu la gars yi di préparer.
Loolooy xeeñ en fait.
Bas Mbàkke ngi waajala.
Oui, justement Abdoulaye mi ngi génn rek, boo xoolee léegi génn yi dafa jege te lépp lu muy wax lu ne luy remobiliser encore les troupes. Et donc ça en dit long sur.
Non, Wade mu ñëwee rek dëkk neex. Le témoin foofu la dikk, nee na maître Abdoulaye Wade fu mu nekk nii mi ngay remobiliser, mi ngi dajale njaboot gi, ndax nag fi ñu jëm dafa laaj renfort te présidentielle 2024 la ñu jëm. Jamono jooje waa PASTEF ña ngay dénoncé wàllum mbindu meex ñoom seen.
Cee njo cee njombor.
Waa maa la wax ni moom mu ngay mobiliser, waa PASTEF ña ngay dénoncé, Habib Niang mu ngay mobiliser, ndax nag foofee sa Thiès benn dëkk ñaari gaar neexul ba neex.
Aywa.
Mais
Je parle sous le contrôle de borom Thiès ah.
moom du
Simon Faye.
Simon Faye.
mais moom tey la war a dem pour ta gouverne, je crois.
Ma tey la war a dem Grand Dakar.
Grand Dakar.
Waaw, tey la war a def passation de service, tey le 12, non?
En attendant démb
Oui.
tey la 12. Nee na jour
Oui, tey la de.
Kon waa Grand Dakar dañu am ngan quoi.
ouvrable.
Bu rëy. La ilaha illa Habib Niang rek.
Doo bàyyi moo wax Habib Niang. Luñ bàyyi jàmm.
Habib Niang rek ci xale.
Habib Niang démb dafa woote jour ouvrable, xoola la woote mu fees dell.
Ndeysaan.
Nee na ko mën na def. Nee na lii dafay firndee na man Thiès dama ko téye sama loxo.
Dafa wàcc dafa wàcc Thiès ba zéro.
Xoola jour ouvrable, nee na ko mën na def, mu mobiliser Thiès.
Waaw.
Jeunes yëpp sensibiliser leen ngir ñu dem bindu ji.
Waaw.
Mën a bokk ci élection présidentielle yi ñu dëgbal, ndax nag ñëpp xam nañ ne présidentielle 2024 bi ndaw yee koy téye. Ndaw yee voté.
Mais ñii lu ñuy ree?
Ñii dañoo
Ñaañ.
Mais wàcc Thiès, wàcc Thiès ba zéro.
fan Habib Niang.
Non, Habib Niang, Habib Niang, c'est le Damel du Kayor.
Dañoo fan Habib Niang. Dafa leer. En tout cas Habib Niang jàpp leen ne woote na démb.
C'est le Damel, c'est le Damel du Kayor.
Vox Populi daal di ñëw ci date wi, jàpp nañu aw date. Keneen ku jàpp date nag sëy fa. Waaye jàpp nañu date mooy procès en appel bi nga xam ne moo jëm ci Ousmane Sonko. Mame Mbaye Niang def nañ ko fast track le 17, maanaam lundi la ñu ko def. 2 semaines après le jugement en première instance, ñu fës kee ne tëggaat bii les procès. Mais nag dañu ko boole procès député yi.
Ñaari député yu tamit.
Ñaari député yi.
Même bés bi la ñuy taxaw encore cour d'appel.
Ñaari député yi tam seen bos tamit.
Le 17 ñuy fàttaliku def naa suma juumul foofa na dajeb Cheikh Béthio
Ñaari député yi.
Cheikh Béthio Thioune ak
ak Serigne Saliou.
Ak sëñ Saliou.
Serigne Saliou, oui, le 17 avril.
Le 17.
Waaye le 17 avril, oui.
Oui, le 17 avril, lundi, oui, ndeysaan.
Waaw.
Sa kaasu attaaya bala fépp lépp foofu la démarré.
Ñu ngi nuyu soxna Aïda Diallo bu baax.
Sa kaasu attaaya ba.
Moo tax yar ak teggin dafa am solo.
Sa kaasu attaaya ba.
Ma ne ñoo ngi nuyu soxna Aïda Diallo bu baax.
Soxna Aïda Diallo ñu koy nuyu, ñoo ngi gis vidéo yi.
Aïda Diallo Thioune.
Enquête yéen kaay, Benno Bokk Yaakaar, troisième mandat, allié yi fu mu nekk sous tension, ku si nekk xamul fooy taxawee. AFP xamagul fu ñuy taxawee, donte ñoom bu fekkee ñii nee nañu waaw, am na si suuf ñuy respecté. Idrissa Seck moom mi ngi taxaw di xaar lu rot mu fort ci parti réew mi. En tout cas moom ndax day dem wala déet, lu mu ci manti doon, coow am na ci troisième mandat bi, ndax Yankhoba Diattara ma waxoon dañoo rëq diggam daal di koy wàcc. Mu ngoog ñu jeexalee fan.
Odia.
Docteur Bousso moom it waxati na ci téere bi de, nee na moom ci boppam li ko gënoon a métti bu weesoo pyjama yooyee nga xam ne chemise de nuit la ñu ko mujjee jëndal. Nee na moom dafa mel ni bi ñu demee ba ci wàllum ñaxu mi dafa naroon a gedd, ndax borom doole ñoo doon xëccoo vaccin yi.
Cérémonie bi ñu defoon.
Billaay dafa naroon gedd. Dafa naroon a gedd. J'ai failli quitter la cérémonie de vaccination comme si les VIP se partageaient les vaccins.
Moom kay gedd na moom. Non, ministère de la santé li fa xew. Je dis bien li fa xew. Il faut ñu def enquête parlementaire ci loolu.
Jeex na.
Parce que aussi Diouf Sarr, ñoom Marie Khémesse nii ñëpp, ils nous doivent des comptes.
Non, il faut lever son immunité parlementaire.
Société civile bi instant bi ñoom mu Ndiaye Cissé takku nañu taxaw, nee na il faut nag juróom-ñetti recommandation yu nga xam ne nii mooy priorité bi. Su ko defee nag élection yu tëddee ñaaxaanaay daal di am, dialogue politique, résolution d'échéance électorale, traçabilité des cartes électeurs, découplage carte nationale d'identité ak carte électeur, réforme du parrainage. Lii rek mooy mën a tax ay élection yu tëddee ñaaxaanaay. Ñoom mu Ndiaye Cissé lii la ñu woote daanaka démb ci seen kuréel googee. Am na nag ay superviseur yu ñu wàcc si, waaw.
Odia ngi si kanam.
Ay superviseurs yu ñu wàcc ngir nag ñu mën a superviser mbindu mi.
Très bien.
Jëm ci liste électorale yi. Odia ngi bracelet yi nga xam ne moom moo wàcc ci réew mi, bu fekkee waa Pastef dañoo génn seen ndombal loxo. Président Macky Sall moom ñee nañu moom ak ñoom Antoine Félix Diome ñu ngay andi seen ndombal tànk, maanaam bracelet électronique yi nga xam ne moom la ñuy takk sa tànk. Mais ñii ñoom dañ def seen commande ay bracelet ñuy jaay benn 1000 francs. Ñoom waa Pastef ku si nekk nag yaa ngi wàcc say conteneur, ñu xool kuy njëkk jar la.
Aywa, mi ngi noonu, bokk na ci li gën a fës ci boppu xibaar yi, date le 17 avril bu ñuy dëgmal, ndax moom la ñuy amal procès bi di partagé diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang.
17 avril ni nga ko waxee Asma, altine bi ñu dëgmal lay doon. Mu mel ni kon procès Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko en appel jëm ci wàllum diffamation daes na ko tëgg ci bés boobu la. Alassane Balde dana ci dikk ci ay leeral. Daañu waxtaane it campagne de sensibilisation, supervision citoyenne ak révision exceptionnelle ci liste électorale yi. Jàppale ne kon waa société civile bi tënku ci ab collectif am na liggéey bu yaatu bu ñu ci def. Door nañu ko 46 ci ay superviseur, 230 ci ay relais communautaire dinañ doxantu ci 46 ci ay département fii ci réewum Sénégal ngir nag mën a saytu wala ndaw ñi mën a bokk dem bindu ji saytu ngir ñu mën a bokk ci élection yi nga xam ne moom la ñu dëgmal ci ak tëddee ñaaxaanaay. Daañu waxtaane it l'accident yu sakkan yi ñu nemmeeku ci tali bi foofee sa Thiès. Les acteurs du secteur di yëngu ci wàllum dem beex dikk bi ndaje la ñu wootee doon sa taxaw de seetlu def sa xeltu jëm ci nees mën a def ba wàññi l'accident yi. Am na ay ponk yu nga xam ne teg nañ ko ci table ji, daañu leen si gindi si bi la jotaay xibaar. Jeexalee ko lu yéen a kaay xëy dëx ñax mantulaay ci bundooy ngeen taaxirlu ñu xuus si faram fàcce gi ànd Cheikh Simon Faye, Mamadou Fofana le pertinent.
Voici Trafic News.
Allô Abba?
Oui, allô Asma?
Oui Abba, fan nga nekk jamono ji?
Voilà, merci beaucoup. Nous avons progressé cap maintenant au niveau de l'échangeur Sacré-Cœur 3. Yéen ñi bàyyi ko ci VDN bi cimetière Saint-Lazare wàcc ko mën na nekk, waaye da ngeen di ralentir utali rond point boobule. Vous allez croiser des véhicules yu bàyyi ko du côté du rond point ancien Le Régal jaare ko ancienne piste jëm boobule échangeur. Faudra patienter à ce niveau. Su ko defee su ngeen ko dépassé mën ngeen progresser utali Cité Keur Gorgui, utali sax échangeur bu Seydou Nourou Tall. Su ko defee aussi sànq rek def nañ benn crochet au niveau de la corniche ouest pour des véhicules yu bàyyi ko du côté des Mamelles. Vous pouvez progresser tranquille. Sortie bi du côté de Ouakam di ngeen xaw a ralentir. D'autres bàyyi ko foofu la dañuy progresser ba ci rond point bu place du souvenir africain. Foofu la ngeen teg seen tànk daal di mën a progresser utali Soumbédioune. Si on xalaat si que vous allez progresser sur ce trajet. Un autre point ci kanam lay doon. Asma, à vous.
C'était Trafic News.
Cant ngërëm ñeel na la Aba Diatta. Mënees nañu dooree xibaar yi ci ponk gi njëkk.
Ponk bi njëkk wax nga ko sànq moo di 17 avril bi ñu dëgmal altine la ñu jàpp niw daat ngir nag mën a tëgg procès bi dox si diggante Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko.
Tëggaat lay doon sax, ndax jotoon nañu ko àtte 30 fan ci weeru avril bi. Tribunal correctionnel bu Dakar daal di ñàkk jàppoon ne ko Ousmane Sonko la ñu ko doon toppee moom moo ko def, jëm ci wàllum diffamation, yëkkati kàddu yu wérul teg ko ci kaw Mame Mbaye Niang. Tegoon nañu koy daan moom jiital Pastef 2 weer yu nga xam ne du ko tëdd, 200 million yu nga xam ne nii ak ndàmpaay lay doon ñu war ko verser partie civile bi. Ministère public ak nag plaignant bi di Mame Mbaye Niang, ñoom dañoo interjeté woon appel. Leeral yi Alassane Balde.
Kii di Ousmane Sonko nag daañu dajewaat 17 ci weeru avril. Recours ngir gàntal verdict bi nga xamante ne joxe woon nañ ko ci procès Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang nag, cour d'appel dana ci addu. Dossier bu ni mel nag daañu ko jugé te première chambre correctionnelle bu cour d'appel bu Ndakaaru moo ci fas yéene addu. Ñoom ñooñee nag, moo xam kii di Mame Mbaye Niang ak kii di Ousmane Sonko nag, daañu dajewaat 17 ci weeru avril bi ñu dëmmal. Ay avocat Mame Mbaye Niang nag raf ci dolli ki nga xamante moo di procureur dañoo contesté woon ndogal bi nga xamante ni juge bi jël na ko ci boobu le procès, waral ñu daal di interjeté appel ci cour d'appel bu Ndakaaru. Loolee nag ñu daal koy jëmmal ay fan ak gannaaw boobule atte. Ci atte bu njëkk boobee sax, nga xam ne nag mooy Ousmane Sonko moom nag dañ ko tegoon daan 30 fan ci weeru mars bi ñu génn, 2 weeru kaso yi nga xam ne du ko tëdd. Noonu it mu nar a fay ndàmpaay lu toll ci 200 million suñuy koppar jëm ci dommage ak intérêt kii nga xam ne mooy Mame Mbaye Niang. Ñu fàttali procès bu ni mel nag, kii di Mame Mbaye Niang moom dafay topp Ousmane Sonko di jàpp ni dafa tilimal deram lu jëm nag ci coowal 29 milliards yu Prodac. Ci 17 boobee sax moom it daañ fa atte lu jëm ci appel ñaari député yi nga xamante ne ñoo bokk ci PUR, ñoom it ñu tegoon leen ay daan jëm ci coowal Amy Ndiaye Gniby.
Altine la 17 avril, ñaari procès sax la ñuy wax, mooy bu ñaari député yi ak bu Mame Mbaye Niang. Ñu bëri jàpp ne kon dañ ko tëxëñ ndax nag diir bi desoon na ngir ñu mën koo tëgg.
Waaw, surtout bu Ousmane Sonko, parce que boo xoolee verdict première instance bu tribunal correctionnel bu Dakar joxe, c'était le 30 bee passé. C'est vrai que xëy na sax waroon na gën a mën a teel, mais ak renvoi yi amoon, les trois renvois successifs moo waraloon ba le 30 il fallait que peut-être ñu mën ko juger, évacuer dossier bi benn yoon. Te dossier boobu ñu ngi ko évacuer en moins de 3 heures, 4 heures de temps maximum. Ci diggante bi ñuy woo dossier bi à la barre ak bi ñuy joxe verdict bi, presque yàggul. Te pourtant ce dossier là a tenu le pays en haleine, waxuma beneen bi, mais bii contre Mame Mbaye Niang, en haleine pendant des mois. Donc ça veut dire que quand même la justice est capable de prendre ses responsabilités et je pense que c'est ce qui a été fait le 30. Léegi nag li ci des, xoolal diggante le 30 ak le 17 avril, 2 semaines yu teg tuuti. Donc 16 juróom-ñaar ñu war a dem appel. Donc ça veut dire que dossier bi nañ ci génn benn yoon mu jeex, parce que ñenn ñi peut-être dañ lay naan diffamation kese la, diffamation kese la moom la ñu àttee Ousmane Sonko, mais yëf yi nekkatul kese, parce que ci dossier bi, comme la ñu doon ragal waa kër Ousmane Sonko ne ci dossier bi mën nañu faagaagal candidature am pour élection présidentielle bii di ñëw, ça veut dire que yëf yi jeexagul, yëf yi jeexagul ci moom. Donc ça veut dire que génn gu ci, mi ngi ci guuta ba léegi, génn gu ci. Te ñu ngi xalaat ne sax bu ñu demee appel, est-ce que yëf yi du gën a diis? Est-ce que finalement sax fa la ñuy jaar peut-être pour mën ko gàllankoor, bu nga xam ne du bokk ci ñiy samp ndënd en 2024, février 2024? Donc ça veut dire que le dossier est encore là, mais comme justice jël na responsabilité, mi ngi ci loxo justice, je pense que nañu bàyyi justice mu gérer loolu. Le reste après, ce sera des considérations politiques ak lépp luñ ci mën a wax. Bi ci des, député wu Assemblée nationale, ñoom ñett la seen biir, ñaari yu PUR ak kenn ko APR koo xam ne dañ daloon ci kawam. Ñëpp ñaawlu ko parce que jigéen la, ñëpp ñaawlu ko parce que yii nii warut a mën a xew Assemblée nationale, ñëpp ñaawlu ko parce que je pense que guleet ci biir Assemblée nationale sax, xëy na yàgg nañoo gis, yàgg nañoo dégg, mais lu ni mel am. Donc loolu également, pour man, nañ ko vider benn yoon mu jeex. Nga xam fu ñuy mujjee. Ku ci nekk également, bu dee yoon dalay jox dëgg, mu jox la dëgg, bu dee yoon del dal sa kaw, mu dal sa kaw, bu dee yoon dalay yeewi, ñu yeewi la. Mais une fois de plus, c'est des dossiers yoo xam ne lii tax ba politique di ci dugg, parce que les acteurs sont justement des politiques. Te loolu mooy tax ba tout le temps au Sénégal, tu as l'impression que y a que des dossiers politiques, alors que chaque jour, Mambay, y a des milliers de dossiers yoo xam ne ci juridiction yi nekk Dakar, yi nekk Thiès, yi nekk Saint-Louis, yi nekk Diourbel, yi nekk Ziguinchor, yi nekk Tambacounda, yi nekk Kédougou, yi nekk Matam, juridiction yooyu ñu ngi àtte chaque jour ay dossiers.
Te dara yëngul, dara xewul. Donc yooyu nañ ko bàyyi wàllu justice mu def liggéeyam. Le reste, après on verra. Bu dee wàllu politique la, lu ñu war a lijjantiwaat après, ñoom ñu lijjanti ko seen biir, parce que politiciens yi ñoom i neen la seen biir.
Ñoom i neen la.
Voilà.
Justement, Mamadou Fofana, ñu bëri dañoo am mbetteel si ni ñu teelee jàpp date 2 semaines après li nga xam ne moom mooy verdict bi, ndax dafa am lu làqu ci ginnaaw am rek mbir yi moom moo doxee nii.
Mbir yi bu doxee nii dina ma jaaxal.
Comme comme on dit, le temps de la justice n'est pas celui du justiciable.
Oui, justement, c'est là où j'allais en venir. Dañ koy wax, le temps de la justice n'est pas celui des hommes, oui, mais après léegi ce dossier là kon lan nañuy wax? Lu ñu bëgg a mode fast track, dañ koy mode fast track. Ñaata dossier ñoo nekk en appel? Ah, ñaata dossier, je dis, ñoo nekk en appel?
Ñu taxaw di xaar.
Ah, tu me diras que bari na. Kon lan moo autant nu ñu mën a gaawalee lii? Pourquoi yeneen dossier mënuñu ko baral? Et pourquoi yeneen plainte yi nga xam ne dafa am tege fi seen kaw table, pourquoi également duñ ko mode fast track? C'est vrai, en matière d'appel, autant muy la partie civile, muy ki nga xam ne mooy le prévenu, muy le parquet, ku ci nekk mën nga def interjeter appel. Loolu yoon moo la ko may. Mais je dis sur le principe et constat yu ñu def mooy si moo wax na ko sànq, ñaata tribunal de grande instance, ñaata cour d'appel ñoo am. Mais tey ñaata dossier ñoo nekk en appel yoo xam ne mat na fa 2 ans, mat na fa 3 ans, traité wuñ leen? Et la loolu mooy problème bi nga xam ne après nit ñi moom nañuy wax léegi justice bi nan nga ko mën a tey jii nii mën a qualifier. Loolu day nekk problème, parce que bu fekkee dafa am ay dossiers en mode fast track, am dossier yoo xam ne day low, am dossier yoo xam te ne nii pratiquement mi ngi dans les tiroirs depuis après, léegi nan nga mën a wax ci justice boobu? Kon donc autant nu ñuy mën a gaawalee yenn dossier, autant yenn plainte yu nekk en instance, bien sûr, muy ci Ousmane Sonko bi mu def contre des personnes, muy ci keneen ak keneen, autant dañ ko war a diligenter aussi, def ko en mode fast track pour nit ñi xam aussi. Et su boobaa li ci ëpp tey li ñi nga xam ne moom la ñuy def constat mu di ne tey équilibre dafa war a am, balance daf ko war a symboliser ci boppam, mais da ngay gis ne loolu amu ci. Donc li nga xam ne moom moo gën a am solo moom mooy lii nii di xew ak niñ koy doxalee, niñ ko defee avec d'autres gens. Da ngay xam ne tey jii nii li ñuy wax, le temps de la justice n'est pas celui des hommes, loolu tegewul.
Lu leen intéressé rek moo leen
Justice lu leen ne nu ñu lu leen intéressé, loolu nañuy traité mu jeex.
Alors ñu waxtaanee kon ba tey jëm ci société civile bi nga xam ne jamono ji ñu ngi def seen kéem kàttan ngir ay élection yu tëddee ñaaxaanaay. Dañu tënku ci ab collectif. Collectif boobee ñu tuddee ko Collectif des organisations de la société civile pour des élections transparentes. 46 ci ay superviseur, 230 ci ay relais communautaire yebal nañu leen ci 46 département yu nekk fii ci réew mi ngir nag ñu mën a saytu xool mbindu meex ëllëg fa ñu jëm di présidentielle 2024, ndax lépp danaaw ci yoon. Collectif ga nag amal na démb janox taskatu xibaar yi. Abdoul Aziz Sow Dabakh, Madani Marega.
Lu jëm ci révision liste électorale yi, lu ëpp 200 ci ay ndaw waa COSC yónni nañ leen ci biir réew mi ngir ñu bokk ci ñu koy saytu.
Ñuy def contrôle citoyen de la révision. Corriger bu amee ay jafe-jafe ci biir li ñu contrôler.
Waaye kuréel gi di ñaawlu ni homme politique yi gisaguñ leen ci liggéey bi ñeel soññu ndaw ñi ñu bindu ji ci liste électorale yi.
Boo xoolee primo votant yi, seen lim am na solo. Ñu ngi invité acteurs politiques yi ñu impliqué wu ci inscription yi sur les listes électorales.
Lu jëm ci wàllu parrainage bi, kuréel gii di COSC di sàkku ñu soppi anam.
Ñi am ay député par exemple, seeni député mën nañ leen parrainer. Ñi am ay conseillers municipaux, seeni conseillers municipaux mën nañ leen parrainer. Loolu lu ci li muy jur mooy wàññi yàq xaalis, wàññi temps bi nit ñi di consacré ci parrainage, ba pare wàññi doublon.
Ñi leen ne ba tey am nañ yaakaar ni waxtaan dina jib ci diggante ñi sekk langue politique bi, donte sax yenn ci ay kàddu yu ñu rafet lawul tàmbali naa jib.
Dialogue du wees.
Les premières réponses des coalitions ne nous découragent pas.
Kuréel gi di COSC ñuy sàkku itam ñu taxaw temm ci yeesalaat membre Sénat yi le.
Mu ngoog, société civile bi nee na ñu faw ay élection yu tëddee ñaaxaanaa daal di am. Ñoom tàmbali nañ ci def ay jéego si moom.
Te dem koy rafetlu parce que ñoom également ci processus bi la ñu bokk. Ñoom ñooy, bu dee mën naa ko jële image noonu, arbitre diggante ñii dem woote ji ak ñay organiser.
Ak nguur gi ak opposition bi. Kon ñoom bu ñu taxawee taxawaay bi, man damay ne lu jaadu la. Sensibiliser nit ñi une fois de plus pour ñu dem bindu ji. Dafa am solo parce que c'est un acte citoyen, dafa bokk ci luy wone ne yow mii ci dëkk bi nga bokk. Am nga ci cër, am nga ci kàddu. Waaye bu ñu la joxee kàddu nga gàntu, ça veut dire que bëggoo dem bindu ji wala boog talagoo ko. Kon da ngay war a mën a accomplir ce devoir de citoyen. Tant que ñu ngi la koy may, def ko. Bu ñu la ko mayul, exiger ko. Te loolu lay société civile bi di fàttali. Rax ci dolli, ñoom ci seen bopp ñu taxaw wut seeni ay superviseur ak seeni ay contrôleur ne dem leen fépp fu mbind mi ne, ngeen nekkal ñu sunu gët, nekkal ñu sunu nopp. Kon processus bi, il faut également ñu surveiller ko. Surveiller ko parce que bañ nañu yenn yi di am. Surveiller ko parce que ni ko yoon santaane noonu la war a amee. Est-ce que mi ngi amee noonu? Dem leen ngeen xoolal ñu. Bu boobaa, bu moment bi jotee, ci la ñu mën a positionné wu, xam ndax processus bi leer na wala leerul. Parce que élection, damay fàttali ne yemu rek ci bésu wot ba nga dem sànni sa xob, ñëwaat toog sa kër. Déedéet, bañ koy préparer ba annoncé ne élection tëgg nañ ko bésub sàngam, ca la processus ba commencé, parce que ci la ñuy génnee code électoral bi, wax la ca ne, di fàttali jamono ju ne la war a am, ña ko war a def, ña ca war a bokk, ba ca cëppaandaw la. Même bu élection ba passé sax, des na compter xob yi, proclamer résultat yi, bu dee recours am na, ba na koy Conseil constitutionnel di joxe résultat yu officiel, ñu déclarer le candidat vainqueur. Donc processus bu gudd la. Processus boobu nag, administration bi moo ko yor ak état bi. Administration, mais état bi souvent dañ koy confondre ak le parti au pouvoir ou les organisations politiques yi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi, parce que le ministre de l'Intérieur, tant que mi ngi far, le ministre de l'Intérieur, tant que mi ngi jóge ci ab parti politique, ñenn ñi foofu la seen xel di teeyee, ndax mënoo nekk arbitre ba pare di far. Kon processus bu jar a surveiller la. Mën nañoo nag njortu ne ministre de l'Intérieur, ñenn ñi mën nañoo njort ne processus bi dina dérouler tant que mi ngi fi, mais yenn saa yi xel day tey. Donc foofu la contrôle bi amee solo, surtout un contrôle citoyen, parce que askan wi ci boppam may nañ leen ñu dem xool la ca ne. Te rôle boobu lay société civile di def. Ma leen ciy encourager bu baax ba, parce que souvent c'est pas facile. C'est pas facile, mais société civile bu Sénégal am nañu expérience suffisamment ci wàllu élection. Fabrice mu ngi ko doon wax sànq, c'est devenu maintenant une science, ba ñenn ci bitim réew yi sax, notamment des pays de la sous-région, souvent dañuy def appel à cette société civile sénégalaise pour ñu ñëw, ñoom tam ñu jàppale leen, former leen seeni ay nit, xoolal leen, wax leen ñoom nan la ñuy def, parce que expérience su Sénégal ci wàllu élection, une fois de plus, dafa nekk lu am solo, dafa nekk loo xam ne àddina bi yëpp presque ràññee nañ ko. Te boobu fekk société civile bi da cay jouer rôle bu am solo. Donc bravo. Mu des nag processus bi na dem na mu war a demee, ña ko war a lijjanti nañ ko war a lijjanti, te benn coow bañ a am ba keroog élection mën a am, ñu naan fichier bi lii wala lii, juum nañ ceeg def nañ ci lii. Ni processus bi war a demee rek nañ ko ni toppee.
Juróom-ñetti recommandation la ñu teg ci table ji. Bu ñu bëggee topp recommandation yi, ba duñ taxaat élection yi?
Non, je ne crois pas. Xam nga li ci gën a am solo, ñoom ca la ñu jëm rek mooy lépp dafa jëm ci pour ñu mën a am ay élections yu libre, transparente ak également paisible, parce que loolu aussi daf ci am solo, parce que élection bu fekkee dañ fay dem ci ay coow aussi amul njëriñ. Fa ñu jëm mooy ay contestation, fa ñu jëm moom mooy après élection yi ci boppam duñ ko dérouler nañ ko war a dérouler. Donc c'est tout à fait normal tey société civile bi, notamment représentée par ñoom Moundiaye Cissé que le professeur Babacar Gaye ak ñoom. Donc lii ñuy dox dafa am solo, parce que société civile dafa war a jouer sa partition ci lu ñuy tuddee démocratie. Mooy lan? Jouer le rôle de veille, d'alerte, mais également jël ay initiative, taxaw taxawaay bi nga xam ne day jëm ci lu dul gën a jëmmal li nga xam te ne ni moom mooy démocratie. Et je crois ci loolu noonu tey jii nii nañuy dox. Woote nañ fi waxtaan ci moment bi nga xam ne la tension mi ngi doon monter d'un cran ci diggante politique yi, pour ñu xool nu ñu mën a apaiser tey jii nii li nga xam te ne nii mooy les ardeurs des uns et des autres. Beneen bi, on va ci li nga xam ne étape bu am solo la ci processus bi nga xam ne moom lañ nekk nii tey, muy pour jëm élection, mu di lu jëm ci inscription, révision liste électorale yi. Donc c'est normal ñu mën a xool affaire yi nuñ ko mën a doxalee de telle sorte que Ci période contentieuse bi wala même ci déroulé bi nga xam ñi ngi koy def tey jii nii, duñ ci mën a am benn jafe-jafe. Donc encore une fois, ñi ngi leen di encourager ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñi ngi koy def, parce que aussi société civile nekkul ne da nga war a nekk politicien encagoulé wala nga nekk di xam mbag di def yeneen yoo xam te ne nii teguwul ci yoon. Lii de justement ni ñuy xaar kon ci ñoom waa société civile.
Justement, ay kuréel yu ni xeetoo di ay kuréel non étatique, noonu lañ leen di woowee, dajale nañu leen ngir ñu waxtaan ci jëm nees mën a def ba saytu finance publique yi. Loolee nag mu nekk si jàppandalu waa Direction de la promotion de la bonne gouvernance, waa USAID ak waa cadre multi-acteur de suivi budgétaire. Ndaje moomee mu nekkoon ci teewaayu Fatoumata Diop, Mohamed Diaw.
Gën a ñoŋal ab waxtaan bu dox ci diggante nag acteur yi yëngu ci wàllu bonne gouvernance bokk na ci mbébétu ndaje bi.
Ñu tàggat membre cadre boobu, ñu mën a gën a maîtriser orientation budget bi, gën a mën a définir ensemble également ay indicateurs yuy permettre ñu gën a mën a suivre budget bi.
Ndaje la boo xamante ne nag société civile bi mu ngi koy rafetlu bu baax a baax.
Bi yoon nag dañ ni orientation yi, maanaam jéego yi nga xam ne moom lañ war a def, fan la ñu jëme. Bu ñu xasee ba déggoo ci loolu, daal dina nag léegi waa loolu naka lañ koy saytoo, mooy indicateur yi.
Mu nekk itam projet boo xamante ne nag ci ndimbalu gouvernement américain bi jaarale ko ci USAID, kii leen fi teewal di rafetlu bu baax a baax doxalin wi.
Te ñun am nañ yaakaar ne bu fekkee ne ndaje yu mel nii yàgg nañ di ko samp, di ci waxtaan, dañuy yaakaar ne dina indi ndëgërlaay ci ni gouvernement bi di doxalee budget.
Lël la boo xamante ne dina tax ba cadre multi acteur de suivi budgétaire bi gën a am bagage yi leen di permettre ñu wéyal seen liggéey ni mu waree.
L'accident yi la ñuy waxtaanee sa benn dëkk ñaari gaar, acteur yu transport yi jàppale ne ko ñoo fa dajawoon sëgg waxtaan xeltu jëm si nees mën a def ba wàññi l'accident yi. Am na lu ñu gis ne kon nag pexe la, maanaam renouvellement parc automobile yi, tali oto yi màgget yi ñu daal leen fi jëlee, waaye tali it ñu dee li jagalaat defar leen, ndax bëri na si tali yi nga xam ne nii boo si demee aller retour ba sa mécanicien ba ngay wutali ndax yaramuk màggat la lépp nag xobu daas. Ñu ànd see Pierre Claver Pouy mbaytaal xuma.
Jamono ji accident bi di am ci Louga te juróomi nit ñàkk ci seen bakkan, jamono joojule acteur yaa ngi doon waxtaane lépp lu jëm ci wàllum kaaraange ci kaw tali bi fii ci Thiès. ANASER di bànkaasu nguur gi ñu dénk lépp lu jëm ci kaaraange ci kaw tali yi ñoo doon waxtaane lépp lu jëm ci l'accident yi nekk ci biir Sénégal.
Amul benn secteur d'activité wala acteur bi nga xam ne sa loxo laale na ci wàllum kaaraange yoon te teewoo ci salle. Dina permettre effectivement ñu mën a taxawal plan boobu ñuy wax plan local de sécurité routière ci région bi, mu mën a alimenter la stratégie nationale de sécurité routière.
Ci xalaat gi nag génn ci ay piste de solution, maanaam yoon yi nga xamante ne suñ fa jaaree l'accident yi dina wàññeeku.
Ñoom nag ay proposition la ñuy joxe, agence bi jël ko xool avec les techniciens ndax proposition yooyu c'est réalisable ou pas. Bu réalisable ñu fexe mettre ko en œuvre, bu réalisable lu tamit ñu fexe joyanti ko ba nga xamante ne dinañ ko mën a mettre en œuvre ba accident yi gën a mën a wàññi.
Leneen li nga xamante ne teg nañ ci baaraam ne moo indi accident yi moo jëm daal yenn yoon yu bon yi, waaye tamit daal comportement ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kaw tali bi. Ndaje bi daanaka ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi yëngatu ci wàllum dem beeg dikk bi ci région bu Thiès teewe nañ ko ci gouvernance su Thiès.
Voilà, accident yi tey yéen kay groupe des médias sax daanaka xëy nañ si wax nañ ci sànq, mais nag li ñuy wax lu am solo la, renouvellement parc automobile bi, mais tali yi bon it ñu jagalaat leen, Simon.
Waaw, tali yi sax xëy na at yi ñu weesu mi ngi commencé. Waaw, am na quand même tuuti amélioration, xanaa kay gën ko yokk, parce que ba léegi am na dëkk yoo xam ne am ñu tali. Yenn yi moom ay xàll la rek wala tali bu xonk, mais tali yu ñuul yi la ci nit ñi taamu, te bu dee bu ñuul tam na doon bu baax. Peut-être état bi mu ngi ci def ay effort, mais dafa des parce que tali yi tamit bu fekkente ne oto yi ñu yor adapté wul ci tali bi, looloo waral yenn accident yi. Te oto yi yu bëri dañoo màgget. En tout cas yiy def transport en commun bokk yu bëri. Boo xoolee sept places yi, boo xoolee Njaga Njaay yi, boo xoolee car rapide yi, xëy na car rapide yi sax Ndakaaru gii la yem, mais boo xoolee Njaga Njaay yi def horaire di dem ci diiwaan yi, boo xoolee yenn bus yi, parce que du bus yëpp, mais ay oto yu màgget la. Mais responsabilité wu également ki nga xam ne moom mooy dawal, responsabilité également ki nga xam ne moom oto bi war a def ci oto bi, oto bi di ko jox teraanga, moom tam teraanga googee mu koy delloo oto bi. Mais gars yi duñu defar seen oto, dañ koy ñab-ñabal. Buñ la weersee nga dem profité ci lijjanti sa benn soxla, fàtte ne oto bee la ko jox. Mais di nga soox ak paan, soox ak paan, soox ak paan, ba paan boobu indi la paan bu gën a rëy. Wala nga soox ak moom, soox ak moom, soox ak moom, ba paan boobu indi la accident ci kaw tali bi, mu nekk beneen musiba. Bu boobaa nag yooyu yaay perte deux fois, ku ci ñàkk sa bakkan, après sa mbokk yi ñooy nekk ci fitna. Donc looloo waral accident yi di yéeme. 6 kilos yàggul, Sakal yàggul, Ak yeneen yoo xam ne bus yi def nañ fi ay njombe, yeneen yoo xam ne ci kaw tali bi ay oto yu ndaw di def ay carambolage wala di mbëkkante seen biir wala di saaraan ba xëy na ña cay génn sax Yàlla rek a xam. Donc ça veut dire que tali bi tey jii am na problème. Te bu dee ñii waa Thiès ay acteurs non étatiques comme ni ñu leen tuddee, ñoom ñoo jël xemefteefu toog xalaat lan la ñu war a mën a def. Ñoom tamit nañu xam ne am nañ ci ab responsabilité, parce que bu dee dimbali askan wi xëy na ñoom la, bu dee ñoom ñoo nekk ci transport bi également ñoom la, parce que am nañ ci une grosse responsabilité. Li ci des nag revient à la responsabilité individuelle nit ki nga xam ne moo jël responsabilité di dawal. Kooku nga xam ne tam état bi ci cër bi nga xam ne moom la ñu jox waa service des mines moo ko signé permis ne ko yow mën nga dawal. Te ndeysaan li ñu gis ci tali bi ñu bëri mënuñoo dawal. Mënuñoo dawal, te pourtant boo leen laajee permis ñu génne la ko.
Billaay.
Panneau code de la route, tableau bu gën a ndaw, boo leen ko waxee lii li muy signifier, ñenn ñi xamuñu ko. Donc ça veut dire que y a problème, te problème boobu dafa war a sérieux, ñu taxaw ci wut ci solution. Ku ci nekk ca pàcc ba nga toll nga jël sa responsabilité, muy chauffeur bi, muy borom oto bi, muy policier bi, muy gendarme bi, muy état bi.
Lu am solo.
Waaw.
Mamadou Fofana, man ba may yàgg dégg renouvellement parc automobile boobu maa ngi Jokkoo FM ge di jàng wax ba tey maa ngi ci des médias, te ba léegi si ay kàddu rek la yem. Renouvellement parc automobile, chaque jour ñu annoncé, wane fi ay sept places, wane nañ fi lu ne, waaye ba léegi de des na de.
Ah oui, yëf yi nu mu bizarre ci yow noonu la bizarre ci ñeneen ak ñeneen. Indi nañ fi Tata, moo war a remplacer Super ak Ndiaga Ndiaye. Teewut ñooy bokk tali ba di ko xëccoo.
Ñu ngi koy xëccoo ba léegi de.
Waaw.
Ndiaga Ndiaye yow woon.
Léegi nga indi taxe, ñu ne lan ñoom R4 ak ñoom Renault 21 ak
Ñu ngi fi. Mooy taxi yi.
Ah.
Taxi yi.
Waaw, ñu indil leen.
War gaynde sax am na léegi.
Léegi ñu indil leen taxe seen Iran. Nee na renouvellement parc automobile. Anamu tey?
Taxi sisters yi nag.
Ñooy bokk tali bi ba léegi. Waaw, mais est-ce que loolu mën na ànd ak yow mi ne bëgg nga véritablement mën a wàññi accident yi wala soppar ñi sax domaine u transport? Mais mënul nekk, parce que préparé wuñu ci loolu, parce que transition bi ñu def bi dafa brusque, préparé wuñ ko de telle sorte que tey jii nii mun naa wax ne foofu nañu raté le coche, muy transition bi ñu def bi. Oto yu bees baax na, dëppoo ak jamono baax na, mais tamit bu àndee koo xam te ni kii sa waay tàmm na day kër këri pour mu dugal premier, deuxième, sa waay day jël frein baak kii ba dana tudd embrayage ba, sa waay kooku boo ko joxee oto bu neex coono lay indi. Et jafe-jafe yooyu tey moom la ñuy dund, parce que formation bi nga xam ne moom moo war. Mais gis nga longueur bus yi nga xam ne lu ci ëpp moom mooy def accident, est-ce que gis nga ko? Léegi yow bu fekkee da ngay nekk ci virage, yaa ngi daw yenn allure yi, nga yor bus boo xam ne dafa gudd boole ci yaatu, tàmmoo ko di ko dawal, mais loolu lu ci bëri day indi problème. Donc formation bu waroon am ci xale yi, loolu dañ ko raté. Ñii waa Thiès dañoo baax rek di wax de, mais le problème il est plus profond que ça et il est plus sérieux que ñoom ñu ko jàppee. Donc il faudrait véritablement un état fort mooy régler problème bi. Leneen li nekk responsabilité individuelle ku ci nekk. Parce que tant que teguñu ay daan yoo xamante ne nii duñ ci dellu gannaaw, appliquer ko à la lettre. Man maa la wax fii, Yàlla tere, Yàlla tere, dinañ yàgg di compter ay accident.
Nit ñi di dee si tali bi rek. Ñu waxtaanee kon gouverneur bu Dakar Alassane Sall dem mi ngi woon sa Tëngéej. La ko waral nag doxam googee sa Tëngéej moo di coow li dox si diggante usine Bisa béton boobee nga xam ne dëkkandoom ak ña dëkkee ca Madina, quartier Médina ak Diazak sa commune bu Rufisque Ouest, daanaka neexatul dëkkandoo ba neexatul, ndax askan wa nee nañu na fa usine ba jógee, usine ba béton lay defar, waaye usine ba na leen mukk du ca dal. En tout cas ba mu fa demee moom Alassane Sall jox na diiru ko fukki ñaar ñaari ay bés, 15 jours, usine ba ngir nag ñu saytu def ay études yu nga xam ne résultats yi ñu ngi koy xaarandi. Lu ko may doon te gisuñu këyit gu koy autorisé mu liggéey, bàyyi nañ ko mu continuer li nga xam ne moom mooy liggéeyam. Mu di décision bu nga xam ne nag neexul benn yoon ña dëkkee ca gox yooyee. Ñu ànd ci Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Mansour Ndiaye.
Bisa Béton ba ni amutoon këyit yu ko noonu may mu daal di sancu, waaye nag këru liggéeykaay bi dana wéyal ay activité am, ñu koy topp nag di ko saytu bu baax laata nag muy am autorisation d'ouverture et d'exploitation.
Donc prescription yi fi mu nekk dinañ ko topp, li nga xamante ne tëral nañ ko fi tey yëpp dinañ ko topp benn benn. Te fan yi di ñëw aussi, gouverneur wax na préfet mu on convoqué beneen réunion boo xam ne population yi dinañ ñëw ak waa Biza, ñu toogaat li ñu fi waxtaanee yëpp, ñu xool ko pour xool naka lañ koy saafarawee.
Askan yi ñoom daañu wéy ci dogalu xaarandi 15 fan ya ñuy amal études yi, waaye nag ba nii ñu ngay taxaw ba léegi di sàkk ñu daal di délocaliser boobu léegi l'usine.
Donc li fi nekk moom mooy les autorités dañu wax ni dañuy négocier entre les titres, ku nekk am loo bàyyi pour yoon mën a am. Bisa ingratitude bi ñu am mooy d'accord tëj population yi ñoom, après dem di après génn seen usine dem jaar ci titre jàmbur dem. Te tey bu fekkoon ni seen i kayit yi ñu war a am yëpp am nañ ko ba pare, population yi même su fekk xam nga population leen fi jiitu, mais même bu fekkoon ni population yi leen fi fekk sax, population yi bu ñu demee ba mënatuñu dund installation bu mel nii, dañ leen di fiy jële.
Visite bu gouverneur bu Ndakaaru indi na ak saafara ci ñagas ñagas yi amoon ci diggante Bisa Béton ak ay dëkkandoolam ca cité Madina ak Jazaka.
Coow laa ngoog foofee sa Tëngéej. Ñu waxtaanee directeur Office national bu assainissement du Sénégal, mu ngay rafetlu jéego ya nga xam ne nguurug Sénégal def na ko jëm ci wàllum assainissement. Mamour Diallo nee na lu mu gàtt gàtt 700 million daanaka dugal nañ ko ci secteur bi, rawatina foofee nga xam ne moo di sa Pikine ak yeneen ci ay gox goxaan. Ay kàddu la yu mu yëkkati ci ab atelier de renforcement bu nga xam ne dañ ci dajale woon ay taskatu xibaar yu nga xam ne dañuy xeltu jëm ci wàllum assainissement, hygiène ak wàllum ndox mi, si seen lëkkaloo ak waa International Business Partnership. Mamour Diallo, directeur bu ONAS, ay kàddoom ñu teewlu ko Younoussa Baldé.
Ah, li ci am solo rek mooy bu ngeen paree liggéey bi, na population yi gën a am conscience, gën a xam ni assainissement mbir mu doy waar la, mbir mu metti la, mbir mu naqari, ndax da nga koy liggéey gas ko ci biir suuf, kenn du ko gis. Waaye population yi nag, li ñeen di ñaan mooy ñu gën a góorgóorlu, gën a bàyyi xel ouvrage yi, gën a moytu di ci sotti ay mbalit comme ni ñu koy waxee, ndax yoonu ndox, ndox moo fay war a jaar, boo fa sottee leen ndox day yàqu. Moytu tam sama mbokk yi jël kubéeru ragaay di ko yóbbu, ñu def ci attention te xam ne loolu kuñ ci jàpp yoon mën naa dal sa kaw. Def attention tam ci branchement clandestin yi nga xam ñu ngi koy def, ñu koy nemmeeku ci àll, ci quartier yu bare bare ci Ndakaaru. Loolu yëpp mën na indi ay jafe-jafe, te ku ko def yoon mën na dal ci sa kaw. Ah, li ëpp solo nag mooy liggéey bi ngeen def yéen, conscientiser leen ba nga xam ne duñ def loolu. Am nañ yaakaar ni en tout cas seen liggéey bi ngeen def, atelier bi, danañ résultat yu mag, te ONAS pare na pour talal leen loxo, àndandoo ak yéen incha allahu taala. Lu ngeen ci génnee rek ñu àndandoo ko liggéey ko ak yéen bu neexee Yàlla.
Wàllum assainissement, 700 milliards la ñu wax ne dugal nañ ko si suma juumul ci wàllum assainissement Pikine, Dakar ak la ko wër. Est-ce que gis nañu ni kon loolee résultat bi am na?
Xam nga, assainissement dafa bokk ci domaine yi nga xam ne mën nga fa tuur xaalis mais du feeñ ci jëmm.
Ndax si suuf la dañuy gas.
Parce que ay tuyaux la yu ñuy gas ci suuf, ay canalisation, yeneen xeetu jumtukaay yu nekk ci biir suuf si.
Waaye bu ndox mi ballee rek lépp feeñ.
Waaw, bu tawee.
Très bien.
Bu tawee ñu xam ne lépp dëgg la. Man loolu laay faral di wax. Looloo tax souvent sunu nguur yi duñ ci sawar. Parce que gars yi dañuy bëgg jëmmal loo xam ne bu ëllëgee mën nañ ko joxooñ ne ko gis ngeen li ñu liggéey. Mu bokk ci seen bilan. Mais bilan wu assainissement souvent du neex a défendre. Parce que bu taw yi ñëwee, bu situation amee, ci ngay doog a xam ndax li ñu liggéey baax na wala baaxut, la ñu amoon yéene def ko baax na wala baaxut, pertinent ou pas pertinent. Donc looloo waral lii. Mais boo xoolee quand même année yii passé, situation bi peut-être yenn gox yi xaw na amélioré wu. Mais d'année en année, comme dëkk bi day màgg, boo réglé benn problème fii, problème bi day toxu ci beneen gox. Donc da ngay mel ni tout le temps da ngay reprendre liggéey bi, da nga koy commencer waat à zéro. Parce que di nga dem ci benn gox boo xam ne gars yi dañuy ñëw dëkk, état bi seetaan ñu dëkk, mairie ba seetaan ñu dëkk, du am assainissement, du am dara. Taw ñëw, mu nekk beneen problème ci ndoddu nguur gi. Mais il faut le dire, ONAS am na quand même lu mu ciy def, mais malheureusement du feeñ. Malheureusement fa ngay amee résultat bu mooy bu tawee. Gis naa par exemple fan yële ñu ne dañuy anticiper ci opération pré-hivernale yi, mais est-ce que ñu ngi koy def? Wala bu ñu ko defee, est-ce que yaatu na ni mu war a yaatoo? Est-ce que rythme bi ñu jël dina sotti balaa beneen nawet di ñëw? Parce que li ñu vivre Surtout nawet bii passé, bu naree amaat ci yenn gox yi nga xam ne daawul woon sax taa. Lu ko waral? Tuyau canalisation yoo xam ne adapté wul ak taw. Maam Yàlla nag moo ko moom, ñun mënuñ ci dara. Mais am nañu sañ-sañ prévoir loo xam ne bu ñëwee ëllëg ci nattukaay yi nga xam ne moo nekk à la disposition des autorités, ñoom ñu xam ne kat situation bii fii ak at sàngam nii la war a demee, kon nañu adapté jumtukaay yi fi nekk. Looloo tax liggéeyu nguur gi ci côté boobu souvent dafay compliqué. May félicité waat nag une fois de plus peut-être journalistes yi nga xam ne ñoom ñoo organiser rencontre bi. Parce que ñun ci biir presse bi, am na ay journalistes yoo xam ne donte journaliste la, mën na wax ci leen, spécialisé ci lépp, mais dafay wut benn domaine boo xam ne foofu lay gën a féetale xam-xamam.
Spécialisé.
Parce que lu yaatu la, wàllu assainissement ak genre yi, bëri na ay journalistes yoo xam ne ñu ngi ci yëngatu. Wàllu environnement comme wàllu koom, am na journalistes yoo xam ne ñu ngi ciy yëngatu. Wàllu transport ak sécurité routière bi ñu doon wax sànq, am na ay journalistes yu ci yëngatu.
Migration.
Mais problème yi dafa doon problème yoo xam ne moom la askan wi di dund, te dund gi day gën a jafe bu nawet ñëwee. Comme ñoom bu ñu jëlee décision organiser lu ni mel, woo kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo sekk domaine boobu ngir waxtaan ceeg ñoom, ñaax leen, fàttali leen ñoom seeni mission. Après ñoom ñu dem relais ko, parce que am na beneen liggéey bu des. En tant que journaliste, lañ fa jëlee xam-xam wala la fa tënku ci xam-xam, après dañ koy fexe wasaare ko ci askan wi. Askan wi tam mën a comprendre, xam ne tam wàllu environnement bi, ñun ñi dëkk ci biir gox yi, ci biir dëkkuwaay dañ cee am responsabilité.
Ci lañu bokk. Lu am solo, Mamadou Fofana. Mamou Diallo nee na 700 milliards la ñu dugal ci wàllum assainissement bi, mbégte la ndax gis nañ résultat yi. Moonte bu tawee, askan wi di dund la même chose, wala égout yi nga jékki-jékki gis mu fatt, ndox mi di ballee fu ne.
Mamour Diallo daa neex alaaj. Xam nga lu tax? Yow buñ la falee léegi nga ñëw ci poste, 3 mois bu bëree ba bëri nga fa def wala 4 mois. Mais man, waxu Mamour Diallo ak waxu ña nekk ONAS, kan nañ ci war a gëm?
Doy na waar.
Ñaata yoon nañ toog fii ñu ne ONAS dañoo am problème mu moyen, n'est-ce pas? Xaalis bu ñu war a jot pour war a def liggéey bi war, jotuñu ko. Dans le cadre de la lutte contre les inondations, le plan décennal de lutte, xoolal ñaata nañ fa jox ONAS ci xaalis. Ñay liggéey ONAS ñu ci bëri yàgg nañ di ñaxtu ne moyens yiñ leen di jox doyul pour ñu mën a def liggéey bi war. Kon Mamour Diallo, man bu nee 700 milliards lañ ci jule dugal, man xaw ma fan la jëlee 700 milliards am ak fan la ko teg.
Doy na waar.
Loolu benn la. Deuxièmement, xam nga mënuñu la fal fenn pour nga mën a ñëw relever un défi, yow toogagoo sax ne wéy kontaan naa ci liggéey bu ñu def. Or ci mais boo demee sur le terrain, mais le réseau dafa vétuste, doxul.
Mbaadu.
Réseau ONAS ñu bëri, muy man di yow di keneen ak keneen, xam nga ne réseau bi baaxatul.
Damal xaar Yàlla.
Waaw, mais léegi kay yow ñun proposé ñu loo xam te ne nii ñun dañuy refaire le réseau, nit ñi mën a nekk ci jàmm. Marché HLM bu tawee day ball. Te foofu pourtant réseau ONAS moom moo fa nekk. Géejawaay gee bu tawee nit ñi dañuy nekk ci ay difficultés, et pourtant fa mu am station de pompage dafa am. Le cas de cité Junxoob rek doy na tey jii nii, demal laaj leen. Heure bu tawee tëmb ñu génn, te station de pompage moom moo fa nekk, géré par l'ONAS. Waaw, ngeen bëgg a taxaw fii nañu woy 700 milliards nañ ci def, woy liggéey bi kat ñun rafetlu nañ ko. On dira que c'est une belle initiative. Tey lii day wane correspondant yi ñu amee njëriñ ci gox-goxaat yi, parce que muy Pikine di Géejawaay dañoo am ay jafe-jafe jëm ci wàllum inondation. Ñu ngi koy dund boobu ba léegi. Heure bu tawee nit ñi dañuy sonn. Munoo comprendre boobu ba léegi liñ ci dugal ci xaalis gu dul jeex boobu ba léegi nii, mais munu bu amee net amélioration lu yem la, mais ba léegi nii on vit toujours les inondations.
Lu doy waar la ñuy dundee.
Donc bu les correspondants ñoom Moussa Thiam, Alassane Anne, ñoom ñëpp ma leen di nuyu. Donc bu ñu jëlee initiative bi rencontrer waa ONAS pour ñu mën a waxtaan, xool justement nu ñu mën a dimbalee askan wi, ñu mën a jël seeni préoccupations, surtout notamment concernant les inondations. Donc loolu initiative bu am solo la. Mais Mamour Diallo, vraiment yow ci leneen nañ lay xaar, mais pas nekk fii nii di glorifier wu wala di wax ci yoo xamante ne nii ñun sa bopp xam nañ ne mais réseau ONAS bi doxul, doxaanul.
Doxul, doxaanewul.
Ayca, dañuy jeexalee sa diwaanu Sédhiou. Association bi nga xam ne Green Sédhiou la ñu tuddee seen bopp, nee na faw ñu jubliwaat ci mbay mi nag, waaye nañu dellu ci mbayum cosaan gi te bàyyi pesticides yi nga xam ne daanaka dafay yàq alam géex kéew gi. Loolu lañ doon waxtaanee si ab ndogu agroécologique, noonee la ñu ko tuddee. Ñu teewlu sa Mamadou Biaye, bokk ci waa Green Sédhiou.
Ñu ngi suñu ñaareel yoon di def ndogu écologique. Soo déggee ndogu écologique, dañoo bëgg wax dëgg Yàlla conscientiser surtout jeunes yi, élèves yi fi nekk, pour ñuy xam lan mooy mbayum cosaan, ndax mbayum cosaan dañ koo fekk suñuy maam, fekk nañ fi suñuy maam ñu am ay fan yu gudd lool, am wér, seen environnement bi baax, ñu sàmm àll bi ba ñun ñu ñëw fii bëgg a yàq àll bi. Ci loolu la ci ndaw yi ñoo xam ne ñu ngi tudd Green Sédhiou, dëkk Sédhiou, ñu taxawal benn kuréel moo xam ne dañoo bëgg a sàmm lépp loo xam ne da leen wër, muy seen àll, muy seen ndox, muy seen lépp loo xam ne da leen wër, muy environnement bi, pour maanaam ñu mën a ko restaurer d'une manière positive pour maanaam pour avenir buy ñëw pour suñu doom yi. Waaye lu ñu bëgg a xeex mooy maanaam nit ñi ñu mën a xamal Sénégalais yi surtout maanaam wala ñu yëngatu ci mbay, lépp loo xam ne ñu koy dugal seen i tool war nañ koo mën a maîtriser.
Jaajëf, mu ngoog Simon Faye, fii la ñuy yëkkatee jotaay bi. Rendez-vous bi 12h lay doon.
12h incha Allah, bu soobee Yàlla.
Ci 89.7.
Incha Allah, ñu yendu jàmm.
Jaajëf waay Mamadou Fofana le pertinent. Waa tës namoon nañu la.
Waa jërëjëf, léegi léegi nii lay doon sëtuma ba sa ab sa mbaay.
Ak kan? Non, denc ko ba
Ab sa mbaay.
Jaajëf Mamadou Fofana, tës 89.7.
Ñoo ngi soutenir nag liggéeykat yu nekk ci terre bi.
Ci grève
Waaw. Parce que aussi suñuy doom.
Néewal doole la de.
Du ñu nangu fii ñu leen ñëw suñu réew di leen fii néewal doole. Loolu mënu fi nekk.
Mukk.
Suñuy doom dañoo am pour mën a liggéey seen réew. Terre bi Sénégal moo ko moom. Bu ko Sénégal moomee, dañoo war a jàppale seeni doom et non pas mbuumum jaam nga ñu takkoon ba léegi muy continuer di wéy ci réew mi. Loolu mënul nekk.
Duñ ko nangu.
Waaw, ñu ngi leen di soutenir bu baax. Wasalaam.
Jaajëf.
TER bi sax nee na ñu ngi grève depuis 5 heures du matin, TER bi dawul.
Dañoo grève depuis
Bon, mooy information yoo xam ne quand même ñu ngi koy vérifier.
Ay daa ngi taxaw, nee na ma jeex na. Ay ca kon ñu dalal Pape ma Anta Mbuub sax pàcc mujj bi li yéene kaay xëy fa salaf mantulaay ci bundoo yi.
Dikkati naa an ñu ne woon ci réew mi dafa am ñoo xam ne dañuy mbaw te duñu matte. Turbine yéen kaay ne ma bari na ci réew mi ñoo xam ni mani la dañuy jëli dogal daal di wax ak Sénégalais yi ba defal leen seen xel daal di dal France lenn duñ ko ca jéem, amul benn pexe boo xam ne ni ngi koy jël saa si tembe ci l'accident yi. Turbine yéen kaay ne ma juróomi mort ci accident moo am ni ki démb, 33 am tey gaañu gaañu, 13 ya daanuk Louga. Libération yéene kaay ne ko ca sorti Louga la accident bi amee, bus boo xam ni ma nga bàyyeekoo woon Dagana moo daal di këpp daanu ci anam woo xam ni ñaaw na lool. Tribune ne ko ana nguurug Sénégal ak la mu jëloon ci dogal ci accident yi, ana nguurug Sénégal ci yeex teem ci loo xam ni waxoon na ko ni askan wi daanu ko jël ci mesure. Yéene kaay bi des média bi naan man tali baa ngi faat ba tey, gaa yi dawal woto ya leen saf di dawale it na leen neex ci réew mi. France ay woto njaga njaay yoo xam ne dañ ni woon dañuy seyal France lu ëpp 50 at ay oto daw ci réew mi, ñu ne woon ay dogal lan ciy jël, man la lenn jëluñu ko. Yéen kaayub dee média bi naan man accident yi di yokk waxtu woowu, faatu bakkan it au lieu mu wàññeeku mu yokk ci réew mi. Yéen kaay wi naan man at wi ci réew mi ñu mën cee wàññee nag lu toll ci 500 bakkan yoo xam ne dana rot, te lépp nag ci accident lay daal di bàyyeekoo diggante Kolda, Tamba, Bakel. Foofu moom la muy faat ci bakkan mënee su koo lim, waaye diggante Louga, Linguère foofu it nee ñu 2022 bii rek lu toll ci 25 ci doomu aadama ñàkk nañ ci seen bakkan. Boobu L'Observateur naan maan ay nappkat a ngi faatante fii ci réewum Sénégal, te it pétrole beeg gaz bi nga xam ne ñu ngi koy gis ci réew mi muy bëx-bëxi, loolee daal dinay tax jën daal di wàññeeku ci réew mi. Mamadou Lamine Diallo ci Tribune yéene kaay naan ko déet, jën moom ñàkk na ci réew mi, nangu naa ko, waaye as néew si nga xam ne as lëf mani réew mi am na ko ciy jën. Jébbal nañ contrat yi nag ay bato yoo xam ni Corée la ñu bàyyeekoo, jébbal koy bato yoo xam ne ñi ngi bàyyeekoo Espagne, jébbal ko ay bato yoo xam ne ñi ngi bàyyeekoo Russie, jébbal ko ay bato yoo xam ni fi mu ne Chine la ñu bàyyeekoo. Bàyyi suñuy mool nag fi mu ne ñu ne toccu toog. Walf Quotidien naan maan leneen a ngi nii lu nar a tocculoo suñu waa réew mi. Air Sénégal ci boppam la ñu génnee loxoom sempi ko ci yóbbu aj màkk gi. Moo ne day président Macky Sall joxe woon nay recommandation ne kuy dem màkk ren ji na nga duggee ci Air Sénégal, waaye Flynas boo xam ni ay saoudien ñoo ko moom, ñoom la ñu jébbal contrat ba. Tribune yéene kaay naan maan boobu bindu gi day mi ngi mel ni mbàccum gerte ci réew mi. Fi mu ne nag xale yi nga xam ni ma suñoo wote ñu dippee leen ay primo votant ñooy dem bindu ji ci liste yi. Laaj ba mooy primo votant Yooyee kan moo leen ragal ci réew mi? Le Quotidien, Le Quotidien di ma xamal ne fi mu ne day waa Pastef ña ngay tuumaal nguur gi, ndax nee ñu nag bari na ci bërëb yoo xam ne bindu gi amul, ay dëkk yoo xam ne ay Sénégalais nga fa, ñu daal di tëj rappeliste yi ne bindu mënu faa am ndax foofu mënee su faa wote. Source aane ma ministère des Affaires étrangères ak ministre de l'Intérieur day ñoo ci daal di waxtaan gannaaw bi nga xam ni jokkoo nañu ak parti politique yi. Ñu xam leen ni Japon bariwul ay électeurs, Chine Covid baa ko laal, fépp foo xam ni amul 200 ci électeur mënee su faa ubbi bindu gi. Loolee Source aane ma tax na am na ci bërëb yoo xam ne ca diaspora ba day ren élection mënu faa am. Sud Quotidien naan man en tout cas ngir dal am ci langu politique gi, élection présidentielle yi mën a am ci jàmm ak dal, société civile taxawal nan ab plateforme lu toll ci 8 ciy digle ci yoon yoo xam ni mënees na fa jaar ngir jàmm am. Loolee société civile soob na ci réewum Sénégal, bokk na ci dialogue politique boo xam ni mënta ñàkk, faw mu am, faw ñu saytuwaat loi parrainage bi. Critique yéene kaay naan maan wax nañu ba sonn, waaye dëgg-dëgg weñ gaa nga bañee ca mbànjaxaan nga. Coow li, coow li mooy cëggal guy gi président Macky Sall moo ko amee, te président Macky Sall day moom la nit ñi bi seeni gët di xool. Réew mi yépp ne ko jàkk, ne ko Sall looy dogal, ndax nag 10 weer moo des ci élection présidentielle yi, da ngay bokk wala doo bokk. Yow Sall, yow la réew mépp di déglu, ndax nag loo ci manti dégg sa kàddu laaskan wi di xaar. Direct News ne ma weeru avril bii day jarta yàkkamti, ndax kuy bokk kudul bokk moom mënees na ko xam. Moom président Macky Sall ne nan ko waxal mu lànk, te weer wii nag am na ñu njort ne Sall day dina wax ak bëgg-bëggaam, ndax fi mu ne nag dafa téye tout un peuple. Amadou Ba ci boppam président Macky Sall lay xaar mu wax. Khalifa Sall, Karim Meïssa Wade daal di takku nag ci amnistie di xaar président Macky Sall. Barthélémy Dias moom it appel ba tënk ko. Fi mu ne it tàng bi nekk noon bu mag bu Ousmane Sonko, ndax fi mu ne procès mag Mame Mbaye Niang jàpp nañu dat. Direct News naan maan weeru avril bii daal la yaram yëpp di daw, ndax ci weeru avril bii war nañu xam kuy bokk ku dul bokk. L'Enquête Quotidien mel ni ku naan man Sall war a wax na ngir gaaw Yewwi Askan Wi, waaye tam yeewi waale ay alliés, ndax Benno Bokk Yaakaar moom du ñëpp ànd ci troisième mandat bi. Ay alliés ci boppam daal dinañuy déggoo seen biir ne fi mu ne duñ ca wax. AFP xëccoo kuy doon Moustapha Niass moo leen tongal. Idrissa Seck moom di xaar lu fodd mu daal for lépp, donte nag xaaruñu benn yoon président Macky Sall ne ko doxalal. Khalifa Ababacar Sall fas yéene moom it for lépp loo xam ne waddee na ca gauche ba. Moom président Abdoulaye Wade mel ni kuy dal ci kaw président Macky Sall ci Turbine yéene kaay naan ko ñaanu ma Yàlla man Wade mii di jaar ci ay néew ngir àgg ca palais ba. Le Témoin yéene kaay naan man fi mu ne day Wade kaasa ma ngay mobiliser bu Pastef di naqarlu bindu gi ni mu demee. Moom Wade ma nga naan ay ñoñam daw leen bindu ji, te naan réew mi daanaka opposition bariw fi, ndax nag opposition dëgg boo ko daan dégg Parti démocratique sénégalais la woon. L'info yéene kaay naan man coow li ci réew mi troisième mandat nañ ko waxte dundu mbaa faatu. Moo taxit waa CRD daal dinañuy dal ci Sall ngaari rukk ko nag lu am jom. Mamadou Lamine Diallo ne ko suñu démocratie ci boppam moom la ñu lompañal, daal di koy andil ay gàllankoor, te dara andiw ko nag lu dul coowal troisième mandat. Moom président Macky Sall nag coow li, coow li mooma, ndax nag moo taxaw ci kanamu askan wi ne leen mënumaa def ñetteel bi mandat, daal di koy bind ci téeréem ni ci ñaar ci mandat la yam te soobu na ca. Nan kon Sall boo fàttee ñu fàttali la, yaa fi waxoon sa ñaareel bi mandat 2019 lay tàmbali. Delloo sil sak xel, bañ a jël nag président Buhari ni proyukaay. Nan kon président Macky Sall violence gi nga yee ci réew mi na dakk, ndax nag yoon gi nga xam ni jël nga ko def ko sa moomeel, loolee loo ci mën ci déggit moo andi injustice ci réew mi, te injustice fu mu am résistance daal di juddu. Del jéggale tey jëlale, del am esprit de dépassement, respecté it la nga xam ne joxe woon nga ko ci kaddu. Loolee de boo ko defee Sénégal doon république bu am jom. Waay professeur Bouba Diop naan Sall day la mu wax ne ci ñaar ci mandat la yem gëmatuñ ko, la mu woote dialogue it gëmatuñ ko. Docteur Abibou Diagne ne réew mi de ku ne bëggoo ak coppite da nga xamul li fi xew. Ñàkku kaaraange gi mel ni tuleeg maale, liggéey amul. Réew moo xam ne lu toll ci 300,000 ci ay doomu aadama di ay ndaw ñi ngi wër xëy te amaguñ ko. Loolee boo ko boolee muy cocktail boo xam ni mën na tell ci kaw askan wi saa su ne. Le Quotidien, Le Quotidien naan man geneen tell ngi nii de, muy atte bi nga xam ni appel la diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, jàpp nañu datam 17 ci weeru avril bii la. Vox Populi naan man jàpp fast track de lañ ci gis, ndax nag ñaari ayu bés gannaaw bi nga xam ni atte nañ mbir mi la ñu jàpp weneenu dat. Ñenn ci ay juriste naan délai gi nu may nit ñi ngir ñu defu recours sax jeexagul. Benn ci avocat Ousmane Sonko naan timing bi la ñu ne de, ndax fi mu ne nag daar daar bëgg nañu éliminer Ousmane Sonko. Lii am ci atte Ousmane Sonko léegi Mame Mbaye Niang mësta am ci réew mi. Nañu gaawalee bu Khalifa Ababacar Sall bi sax bii moo ko raw. Le Quotidien, Le Quotidien ne ma en tout cas li am te des mooy diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang day appel bi 17 altine bii la ñu ko jàpp ci réew mi. Booba Libération ma ngi may xamal ni coowal ba fa bayoor bi it fas nañ ko yéene atte 19 ci weeru mai. Turbine naan maan bu ñii di gàmmu ñeneen di raas déem, jàppal ma jàpp gi ci weeru koor gee ngi mel ni tulleeg màlle ca diwaanu Pikine. Lu toll ci 250 ci kit alimentaire la ambassade Bu Émirats arabes unis joxe, jébbal ko imam, délégué de quartier, ñi amee laago ak ñi nga xam ne seeni waajur dundatuñu. Alioune Badara Diouk ma nga xam ne mooy adjoint bu Abdoulaye Timbo, maire bu Pikine, xam le ni Émirats arabes de wane ci nañu yoon wi ngir xam le nag weeru koor weeru njàppandal la, waaye tam weeru ndimbal la. Te di xam le nag Pikine rëccuwul benn yoon lëkkaloo gi mu lëkkaloog Émirats arabes unis, ndax nag ñi ngi jàppale askanu Pikine ak li ko wër ci waxtu woo xam ni koor daal dinay tareesu. Tribune Sport naan maan lu mu metti metti, bu leen fàtte nag ni ki démb ci Ligue des champions, Manchester City dafa daal di nal ni limon Bayern de Munich. L'Observateur naan maan weeru koor gi lu ne dina ca am. Entrepreneur bii ndekete jabaru rakkam bu góor lay harcelé, di ko wax wax yoo xam ni ñaaw na lool. Yéene kaay bi naan maan ma nga amee ca Parcelles Assainies, waaye ca Orkadiéré waa ji boolu ceeb moo tax mu toj bopp jabaru magam bu santul Faal, sant gay mbeng ñang mbandooy. Ak lu ci mën a am, mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Merci beaucoup Chantal, ngërëm ñeel na ko Mantoulaye Thioub Ndoye. Lii mooy ndar keppal xibaar yi. Kon nag fii la ñuy jaare itam daal di tëj lii di seen bloc d'information, la matinale. Groupe des médias bi yëpp jagle leen ko depuis 6h30 ba léegi. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci teewlu bi ak seetaan gi, waaye tamit ci contribution yi ngeen di amal bés bu nekk. Kon ñu joxante dig daje ëllëg incha Allah ci Sen TV. Programme bi dafay wéyandi ak Subatel, waaye si Zik FM tës ngeen di am incha Allah rabbi ngir càmbaraat rek tout les.